Sa jikko jàng bi nga boot laga legey la nga mu féete ginnaaw bu ngay raam ñoo ngi naaw du ma sa troot bi ngay noot mu laajte la du tëju daj nañ lu gën a graaw raw li nga daj tëju.
Donc Sénégal rek ngay dégg ñu naan nit nan la amee xaalis, ñu ne sëriñ bee ko ñaanal. Mbete sëñ bi ko ñaanal moom loolu la yor ci ay milliards. Sëñ bi ko ñaanal de, bu ñu bayul ay toolam wala ay taalibeem ñëw jox ko, moom sëñ bi ko ñaanal yoru ko. Looloo neex Sénégal. Bougane Gueye Dany multimilliardaire la. Benn kañ ban sëriñ ñoo ko ñaanal? Sëñ Mbay Soxna Mbàkke, sëñ kii Mbàkke, sëñ Dan Mbàkke ba jur kañ kii Mbàkke moo ko ñaanal mu am ay milliards. Yéen a mun a kàcc. Sëñ Tel Mbàkke ba bu moom moomu ñaanal ko ba mu am milliard, dama leen xool ba xam sëñ Tel Mbàkke am na ay milliards moom. Waa fu mu jëlee milliard am? Ah, sëñ Mbàkke Soxna Lo moo ko ñaanal, fu mu ko ñaanale? Ca xanaa ci suufu robinet ba la ko ñaanale. Sëñ Mbàkke Soxna Lo bu doonee milliardaire, ay taalibe ñoo ko jox xaalis moom, wala ay ñu bayal ko ay toolam. Sëñ ba nañ moo ko ñaanal sax yorut, dafa yorut milliards yooyu moom yorut. Mais Sénégal ngay toog ñu naan sëñ bi moo ko ñaanal, sëñ bi moo ko ñaanal, sëñ bi moo ko ñaanal. Loolu fu ñu ko teg? Ah, sëñ bi moom moo yore bayatu xaalis bu nekk ca àjjana, moom moo ñaanalaat ñu ubbi kii génne xaalis yëpp jox ko ko. Sénégal loolu c'est des foutaises, loolu la. Non, non, c'est da ngay laajte Bougane Gueye Dany fu mu jëlee xaalis, ñu ne Serigne Mbacke Soxna Lo moo ko ñaanal. Réew mi neex. Moo tax ñuy xalaat loolu bu doon tey ci réew yi la, ñu ne kii nu mu amee xaalis, ñu ne sëñ bee ko ñaanal, kaso la jëm. Billaay, Sénégal rek moo nekk dëkk yu am yoo xam ne dañ naan Bougane Gueye Dany nan la amee xaalis, ñu ne sëñ Mbacke Soxna Lo moo ko ñaanal muy dox ay soxlaam. Ñëwal fii, ñëwal fii yor ay milliards, xoolal ñu ne la yow ñu yónnee la fiche ne la expliquer, ah, ñu ne Serigne Tal moo ko ñaanal. Ci kaso bi ngay faatoo, ci kaso bi ngay faatoo. Gars yi dañ caaxaan. Sénégal réew mu réew caaxaan la, réew mandi di nalaw la, réew mandi di nalaw. Maa man bu may toogee di gis yenn ay ree la may def, damay toog ne mais réew mi non, réew du réew melentaan sax, réew sànqaleñ la, réew sànqaleñ. Wala Ablaye Wade moo ma ko may. Macky Sall foo jëlee 7 milliards Taïwanais, Ablaye Wade ma ko may. Ñu ne ah, dagan na, dagan na, Ablaye Wade ko may. Bougane yow foo jëlee mille milliards? Ah, te kenn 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 munu la wax tey ni milliard bu munu la woon ni Bougane Gueye Dany milliardaire la. Mais ñoom Sénégal dañuy xëy rek di wax waaye Bougane Gueye milliardaire la. Bougane Gueye Dany lépp entreprise bu mu fi njëkk a def d'accord la tudd, d'accord, d'accord, d'accord googu noonu. Ah, Mamadou maire de Dakar, maire de Dakar moo ko moom, prête-nom la. Tey ji jabar ji moo yor d'accord, d'accord. Premier Bougane Gueye Dany journaliste, simple journaliste, simple journaliste bu yeew di bind Walfadjri. Maa ngi fàttaliku loolu. Je me rappelle très bien de ça, c'était même pas longtemps. Bougane Gueye Dany dëkk Yoof, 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 Yoof. Ñun boobu ñun ñu ngi préparé suñu album. Agence de pub, d'accord, agence de pub bu mooy premier mbiru Bougane Gueye Dany. Te loolu noonu xaalisu Pape Diop, Pape Diop moo jël ay millions jox ko Bougane. Bougane dem créé ji d'accord. Te boobu mi nga Walf di taqale 200 000 mat amu ko. Tourné rek xoolal yi boobu affaire yi yére non sëñ bee ko ñaanal. Yéen mun a kàcc. Kan moo fekke bu ko sëñ bi di ñaanal? Kan moo dégg noppam? Kan moo dégg noppam bu ko sëñ bi naan Yàlla, Yàlla, kaay kaay jox ko ay milliards, jox ay milliards. Réew mu dàq encaissé tuflit Sénégal la. Réew mu gën a torox Sénégal la. Ñoo dàq encaissé tuflit. Te da leen tufli rek seen yëpp ñuy raay tuf. Réew mu dàq encaissé tuflit Sénégal la. Di réew mu gën a tardé. Seen yaram yëpp diw nañ ko tuflit. Jël leen ñaan ñu naan nii di encaissé tuflit bi. Torox tott lañ def nag, torox tott, torox tott. Ku la dàq encaissé tuflit, torox tott lañu def. Ñu leen di tufli rek.
Moo tax man bu ma toogee gis yenn affaire, damay toog di ree rek ne réew mi, gars yi bu ñu leen cawul ay xiir ñu jóg dem liggéey. Gis nga ñii bu ñu leen cawul ay xiir, caw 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 caw, jóg caw jóg leen, jóg leen, caw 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 caw, caw leen ay xiir yu tooy xepp yuñ goudronné, xiir yuñ def goudron, goudron, caw leen ko, jóg jóg leen ñëpp, jóg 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 leen bàyyi tufli yi ngeen di encaissé, jóg leen imbécile, jóg leen bàyyi tufli yi ngeen di encaissé, caw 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 caw, ñu jóg daw kat ñëpp dem leen liggéey, xaj yu dee. Ngeen toog ci suuf yi nekk sëñ bi ñu ngi lay xaar de, jëlal tufli na, tufli nañ leen bañ tooy, demuñu dikkuñu, tekkiwuñu dara. Dëkk bu super endetté, torox tottu, amuñu liggéey, amuñu xëy, dañ leen a tuflee tufli tufli ba ñi ngi siit. Ñun ku nekk ngi toog di raam di, mais c'est des malades. Ñi schizophrénie moo leen jàpp, c'est des malades. Léegi nga ñëw wax benn affaire, comme lu ma leen wax rek, nga wax benn affaire, ah non, du dëgg, du dëgg. C'est-à-dire lenn moo fi am, mooy dëgg. Dëgg Yàlla la nag, dëgg, dëgg Yàlla la. Mu neex mu naqari, mu neex doomu aadama bi, mu naqari doomu aadama bi. Mais Sénégal dëkk bu tardé la, dëkk bu dàq encaissé ñaan la. Seen ñaan fu mu leen feeñ? Économiquement, socialement, socialement dëkk bu tàng la, bu metti sax. Économiquement, religieusement, fan, ban côté, ban côté, ban côté la, ban côté la ñaan yi feeñ? Ban côté? 12e pays le plus super endetté ci monde bi. Régression. Loo xool facteur boo dem Sénégal dafa régressé. Journalistiquement, ñu ne journalistes yi dañu régressé. Économiquement régressé. Tout loo laal régressé. Waaye ana ñaan ya? Ana ñaan ya? Fu mu leen jaar? Ana tufli yi ñu leen tufli yëpp? Ah, dem leen xool seen koñ ko fa dàq encaissé tuflit nu mu mel ba xam tekki na. Ki fa dàq encaissé tuflit Sénégal ngay gis gars yi xoolal war a liggéey, romb ay doomu aadama yu toog, benn waay bu taxaw di ñaanaa. Sénégal bi heure nga war a liggéey, xoolal gis ñi ñaan nga toog. Ay nangu leen ñaan, nangu leen ñaan, ku ne naan nii amin, amin, amin. Mais ça va, il est temps, dama liggéey, jógal liggéey, taw ko xiir, jógal liggéey, imbécile, jógal, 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 jógal. Ku la ne kii lu mu la ñaan dina sot. Ah, Yàlla may na la ab chance, la ngay liggéey au moins loolu sotti na. Fa nga demoon di wut liggéey, nangul nañ la fa liggéey bi, doo dem ca liggéey, ngay taxaw di déglu xaj bu dee bii naan da lay ñaanal. Romb ci mbedd, ab mbedd, benn paa bu sol ñetti abdu toog, fekk bandi la, biiral na fële, fen na fële, triande na fële, toog. Kii kan la, duñ sax laajte, dañuy romb sax seen sac, war a dem liggéey, romb seen sac, romb, romb, ah, jël leen ñaan, jël leen ñaan, taxaw, temps bi di dem nga taxaw. Waa ji xamoo luy ñaan, xamoo luy wax, nga taxaw di dégg, dégg leen, gars yi, dégg leen ñaan, dégg leen ñaan. Ñooñu ñu dékkoon ñaan ci 2000 ba ci 2022 tekkiwuñu, ba 2022 tekkiwuñu. Dama leen di nettali benn histoire. Ab ponkal doomu sëriñ, doomu xalif général bu mag a mag a mag ci réew mi, ngand ponkal ci lépp, respect à lui, macha Allah. Doomam daa ñëwoon Ndakaaru, ma ànd ak sama benn nijaay, mu ne nañ dem siyaare ji ko, ñu dem siyaare ji ko, ñu ñëw toog, xam nga rek gars yi dëkk néegi génn. Waaw, sëñ bi nag, ñu ne sëñ bi rek dafa làqu, sëñ bi dafa fatu, sëñ bi dafa kii, sëñ bi jàpp di ko gololo ci ay sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi dafa fatu, sëñ bi dafa làqatu, sëñ bi day nalaw, sëñ bi, mais même nalaw sax fatu la ñuy wax, fatu. Mais nalaw c'est humain, Yàlla rek moo dul nalaw. Mais sëñ bi day nalaw sax duñ ko wax. Non, dafa fatu, sëñ bi dafa fatu, sëñ bi kii, sëñ bi, mais sa waay, neel sëñ bi day nalaw. Ñun xam nañ ni sëñ bi day nalaw. Nu sëñ bi dëmm dëmm lu day nalaw, ñun xam nañ loolu. Loolu moom wóor nañu àqan àqan ni sëñ bi day nalaw, am nay bët, du am nay bët, day nalaw. Prophète bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gën di mbindeef, day nalaw. Pour ab bëkk nekk taxaw sax ni sëñ bi day nelaw sax problème la. Dafa fatu, luy fatu, luy fatu. Ñu toog, toog di xaar.
Ba ay 6 heures, xam naa sëñ bi nelaw ba mat. Waaw, sëñ bi, sa waay, ñun 9 heures ba léegi ñu ngi fi. Sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, ah non, génn lay xaaral ñu kii. Ñu dugg ab garage, rang toog. Ndakate sama nijaay ba ab passeport am la yor ci poosam, passeport. Ñu ñëw toog rek, sëñ bi di ñaan, sëñ bi ñaan, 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 wax lu muy wax rek. Sama nijaay di nii rek génn passeport bi rek di jox sëñ bi, bëkk néegi di naaw di capter passeport bi foofu. Waaye ma ne waa lii film la wala lan? Nangu passeport bi boobu musuma voyagé, nangu passeport bi téye. Sëñ bi ne jox leen ko passeport, jox leen ko passeport. Ñu jox ko passeport bi, mu ne ci sëñ bi ñaanal ma ci, dama bëgg a tukki. Sëñ bi jàpp ci, musul buuse ba léegi mi nga fa. Man yóbbu ma passeport, wër naa àdduna. Man mii ñoo àndoon, maa ngi à côté. Waaye sëñ bi xalif laa la, ponkal, ponkal bu ma waxoon turam ngeen barke Seydina Mohamed. Mais Yàlla nangu ko, mais Yàlla nangu ko. Xalif ponkal, xalif général bu ma tuddoon tey turam tey ngeen jommi ci àdduna. Ponkal moo téye passeport bi, ñaan ci, ñaan ci, tufli, tufli, jox ko sama nijaay bi, mu ne ko danga ci poosam. 40 ans musul tukki, ma nga fa ba léegi. Boobu man booy laa, ñoo ànd, wër naa àdduna ba léegi, moom mënul génn. Maanaam passeport boobu noonu varié na 50 fois, 50 ans, 50 ans passeport am bi varié na. Man mi yóbbu woon passeport, maa mujjee wër àdduna. Saa yu ma demee fekk ko fa mu toog, te saa yu ma xalaatee loolu ne waaw, alors ana passeport ba, ana visa? Barke Seydina Mohamed, tons boobu déposé na 45 000, 45 000 visa, musu ci am, musul am visa. 45 000 visa déposé na ko. Angleterre ñu dàq, Australie ñu dàq ko, France ñu dàq ko, France rek 45 fois ñu dàq ko, partout ñu dàq. Ba léegi ba musul tukki, musul tukki, musul dugg ci avion, musul dugg ci avion. Ana ñaan ya? Boo demoon tey ci ñenn ñi ne non, xam nga Yàlla moo ko, sëñ bi sax moo ko bëggee noonu, parce que xëy na bu voyagé woon du gën ci moom. Duulkat yi, sëñ bi xam naa xëy na bu voyagé woon du gën ci moom, xam naa sëñ bi loolu la gis. Sëñ bi delloo ko de, sëñ bi delloo ko ne ko am boo voyagé du gën ci yow. Sama kanam mu koy ñaan, mu ciy ñaan. Gars yi dem leen liggéeyi. 45 000 mooy énorme, lu énorme rek du ay compter quoi. 45 000 samay vocabulaire la. 45 mooy lu énorme, ay des centaines de milliers, loolu mooy lu énorme quoi, lu énorme sim. Loolu la, loolu rek lay signifier, samay terme la. Combien de fois musul am visa ba suñu jonn Yàlla tey jii ma nga Ndakaaru toog. C'est que gars yi ñoo war a dem liggéey yi, bàyyi caaxaan yi, ñoo war a bàyyi caaxaan. Réew mi ay toog di rêver du ko avancer loo. Réew it ay doomu aadama buñ buggee mu avancer dañuy jaayante. Lu la tey xoolal paa bi lu mu wax, wax na leen fi garaaw. Kañ la fi paa bi toog ne ma la guerre de Daaru aura lieu? Bu paa bi di wax loolu, Daaru kenn génnul. Paa bi ne l'histoire, la guerre de Daaru aura lieu. Ma naan paa père, luy aura lieu, luy xew foofu? Tak ñi gis Thierno Lo, Macky Sall xëcc Thierno Lo, dóor ko mu doon PCA TER. Macky Sall xëcc, c'est quoi?
C'est du jus.
Du jus de quoi?
J'ai oublié le fruit, mais tu te rappelles le restaurant qui vendait des pupusas?
Ouais.
Il y avait du jus, ça c'est du jus.
Tout ça c'est pour moi?
Ouais.
Oh, merci beaucoup.
C'est ça.
Merci, c'est gentil. Donc la guerre de Darou aura lieu, bu ki paa bi di wax kañ la? Tak un mois, 2 mois, Macky Sall dem indi Thierno Lo. Fu mu dëkk? Daaru. Macky Sall dem indi waajale directeur kii waay lu mu tudd Sonacos. Vous vous souvenez, directeur Sonacos, fu mu dëkk? Daaru. Macky Sall dem indi ji kii di kan, sëñ Modou Kara Mbacké, yóbbu ko palais, def ko ambassadeur international de la paix. Fada Diagne Fada, kañ ngeen gëjoon dégg Diagne Fada? Bu paa bi di wax la guerre de Daaru, Thierno Lo kañ ngeen ko gëjoon dégg? Tak ñu indi Thierno Lo, mu génn ci télé commencé wax la guerre de Daaru aura lieu. Paa bi woo ma ne ma la guerre de Daaru aura lieu, aura lieu, tu te rappelles de ça? Ma ne ko waaw. Mu ne toogal déglu. Thierno Lo commencé wër télé yi. Kañ nga gëj gis Thierno Lo? Ma ne ko yàgg na. Mu ne ma xool ko. Tak Diagne Fada ñëw taxaw. Fu mu dëkk? Daaru. Diagne Fada commencé wër tam télé yi, commencé ratatati. Diagne Fada, Thierno Lo. Mu ne ma ñaataa ci des? Ma ne ko ah. Mu ne ma ñett: sëñ Modou Kara, rakkam ak sëriñu Ousmane Sonko. Ok, tak ñu gis ñu invité sëñ Modou Kara ca palais ba. Lan ambassadeur lan de la paix international, ñu ne lan conseiller international spécial. Mu père waar ma trr, allo, waaw, kañ ngeen mës a dégg conseil spécial? Ma ne ah, loolu de. Mu ne ma ok, jàppal, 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 jàppal. Ñaataa ci des? Ma ne ñaar. Kan la? Rakk ministre conseiller spécial, ministre conseiller spécial. Mu ne pa père waar ma tar, allo, waaw, ñaataa ci des? Ma ne ñaar. Kan la? Sëriñu Ousmane Sonko bi ak son frère ci son frère. Mu ne ma ok, ñooñu doo leen ci gis. Ñee la contre ñii, la guerre de Daaru aura lieu. Ñee la contre ñii. Thierno Lo pum, Diagne Fada pum, sëñ Modou Kara pum, contre ñaar ñee. Parce que kële moom Ousmane Sonko la, rak sëñ Modou Kara Ousmane Sonko la, bu ko waxee bu ko waxul, ak sëriñu Ousmane Sonko. Loolu moo tax ma ne la la guerre de Daaru aura lieu. Commencé di ma expliquer fond bi. Non, dama tiit, dama ne mais gars, ñun on est foutu, on est foutu. Mu ne ma yéen da ngeen foog ni politiciens yi dañuy ñëw di foo nii, di aveuglé wu, di sànni ay pion. Non, politicien lu mu pousse am na pion bu mu pousse, bu la lekkloo pion sax ak daam lay dugg. Ni lay def rak jeu la, tak nga dóor, tak tak, foog ne ak ne xoolal, mu ne tak nga pousse, mu ne tak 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 tak, daam toog ne. Maam Thierno borom daaru moo ci des. Lan moo tax Macky Sall woowu ko? Mi ngi ne à côté. Everything is politique Sénégal, everything is politique. Lépp dil la, lépp peuple bi. Gars yi dañuy jouer ci peuple, di foo ci peuple, di jënd peuple, di jaay. Dañuy jaay, jënd di jaay peuple bi, jënd di jaay peuple bi. Mais c'est un peuple dormeur en fait. Et très sincèrement et malheureusement et dommage que c'est un peuple buy nelaw, divisé pour mieux régner. Gars yi ay sadique lañ. Macky Sall da moo leen gën a dee. Ñoom Macky Sall moo leen gën a dee te ñoom xamuñu loolu. Peuple sénégalais bi, wax naa leen nag, dama ne Macky Sall du bàyyi Yewwi ak Wallu ànd naan dañuy dem di ko contrer. Loolu bu ko defee day dee. Loolu du ko nangu waay, du ko nangu. Macky Sall seetaan Wallu ne Wallu yow mat na. Fu nekk nii démb lan lañ waxoon? Yewwi mat na, Wallu moo matul. Wallu ñëw à tey 13 heures matle, ñu ne ah, Wallu mat na, donc nañ ne Yewwi matul. Est-ce que gis ngeen plan bi? Mais ñoom ñaar ñëpp mat na. Ay waay, ñaar moo doon am, ñu nangul leen. Wallu ñëw, ñu nangul Macky Sall wax ak Wallu ne la waa dem leen après récupération politique, dem leen ngeen ànd ak ñoom ngeen liggéey, après ngeen génn lu ngeen am ngeen génn, après ñu booloo ko ak lu ma am. Bu boobaa maay ëpp Assemblée nationale, maa fay ëppale. Dañ yéen boo leen booloo yéen a may gagné. Mais yow Wallu yéen da ngeen di def comme si yéen da ngeen ànd ak Yewwi Askan Wi, waa àndu leen ak Yewwi Askan. Léegi ñoom bu ñu leen investir ngeen gagné, loo leen gagné da ngeen koy indi jox ñu ko quoi. Donc ñoom loolu lañ jàppoon. Far nag le problème de wax naa leen ko, Karim Wade ak Macky Sall jubóowuñ ci ay affaire procès, defal ma procès, setal ma, doo du munuma loolu. Loolu moo leen teqale. Léegi comme loolu kalaate wu na nag, mu ne ah non, ñaar ñi mënuñu jàll, Wallu jàll, Yewwi jàll, ñoom ñaar ñëpp te duñ ma defal dara. Mais loolu mënul jàll. Soit Wallu avancé, soit Yewwi Askan Wi taxaw, waaye ñoom ñaar ñëpp dem. Macky Sall défenseur la, da ngay des bal ba dem, wala bal ba dem nga des. Da ngay dem bal ba des, wala bal ba des nga dem. Waaye Macky Sall du la bàyyi bal ba dem nga dem. Boobaa kay da nga dugal kaam, da ngay dugal kaam. Affaire bi ay jeu de kii la quoi, ay feinte de corps la, lépp ci signe la. Donc bu njëkk ba c'était ça, dañoo bëggoon Yewwi dem ak ànd ak Wallu, après lu mu am ci député indi xëpp ko Benno Bokk Yaakaar. Far nag problème ba depuis Paris la, parce que fa la ñu waroon daje. Macky Sall vendredi bii la waroon dem pour ñu daje foofu moom ak Karim. Karim nii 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 mi ngi Paris. Malheureusement, la balle ou l'homme. Macky doful, la balle ou l'homme. C'est un défenseur, c'est un bon défenseur. Soit Yewwi des, protocole Paris bi dafa échoué, loolu moo indi lii. Démb daf na woon Yewwi mat la nañ, Wallu mat la wuñ, demal nga matale. Tey Wallu ñëw à 13 heures, ñu ne ah, Wallu mat na, kon Yewwi moo matul, kon Yewwi demal, dañ lay recalé wala nga dem mottali, ndax yi ngeen dugal nii baaxut, bii baaxut, bii baaxut, donc manqué la ngeen. Gars yi bandi lañ de, gars yi bandi lañ de. Te yi Wallu tamit, Wallu ci biir Yewwi tamit. Sama ba ma leen gisee ngeen di jubilé, dama tiit. Gis naa leen ngeen di jubilé, daa wey, Wallu ñëw na, Wallu ñëw na, Wallu. Yéen Wallu, Wallu travaille pour vous. Affaire bandi la de, bëre bu keeg mbaam la nag. Attention, Wallu ñoo leen gën a xam politique fuuf. Wallu Askan Wi ñoo leen gën a xam politique fuuf. Waaw kay, ci nguur lañ nekk, ci nguur lañ màggee. Ñoom ak Macky Sall ñoo nekkandoo woon ci nguur gi. Benn plan structurel ñoo fa, ñoo formé ndoo ci école parti PDS ak école parti PS. Yéen ngeen ne yéen mun ngeen muuse waa Wallu, waa Yewwi Askan Wi, oui, Wallu xalo ma jox la bii, nga jox ma bii, bii jël bii, bii nangam. Ñoom tam ñu toog rek ay ngaaka di doon def defu ngaaka, def defu ngaaka ne ah, bàyyi ñu doon ngaaka. Comme ñoom nee nañ ñoom nanta la, ñoom nee nañ ñu bëgg dox suñu maayen, ngeen di génn di jubilé, oui, Yewwi, Wallu ñëw na ci ñun, Wallu ñëw na ci ñun, Wallu, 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 c'est le système. Wallu ci système bi la màggee. Wallu amul kenn ko Wallu. Lan moo tax ñoom Wallu kenn jógewu fa ñëw ci yéen? Ousmane Sonko ñëw na, mais waa Wallu ñu ngi toog ba léegi ci PDS di ko maintain, malgré que groupe bi amul dara, takk na, dara amatu fa. Macky, Abdoulaye Wade moo fa nekk ak doomam. Wallu Askan Wi xott la, xott. Tur bi rek a fa des, Wallu, Wallu, Wallu. Léegi nag yow nga, yow Yewwi nga ñëw jël Wallu ne woy kaay sama wet ñu liggéey quoi. Dafa ñëw sa wet tout simplement parce que li nga xam ne lañ ko waroon lijjantee ca Paris, loolu dafa sotteegul. Waaye loolu noonu bu sottoon duñ ñëw ci yéen. Donc nangul nañ leen ko malgré pour l'instant. Voilà. Léegi nag bu ñu defee loolu.
Je m'en vais au parc La Fontaine, tu veux-tu venir?
Qui?
Au parc La Fontaine.
Ah, tu seras là-bas?
Ouais, puis j'ai l'autre vélo si tu veux venir.
Ouais, ok. Je vais voir, mais là, je suis en mode live, quoi.
Ok, cool.
Ouais. Ouais. Après, on s'appelle, quoi.
C'est bon.
Ouais. Mais merci quand même. Ouais. Donc, attention de. Attention ci seen affaire yooyu de. Wéy Wallu, wéy Wallu nangam. Wallu ñëwuñu pour Wallu leen de. Wallu, Wallu, ils sont là pour Karim Wade, ils œuvrent pour Karim Wade. Karim Wade fan la jóge tey? Avion la dagg, jóge Qatar ñëw ba Paris pour lan? Pour dajanteeg Macky Sall. Macky Sall waroon jóg vendredi bi ñu war a dajante Versailles. Ah, négociation yi biir Versailles continuer. Loolu yàqu ndax ay affaire danga may defal procès, setal ma. Non, non, munuma loolu. Boobaa damay fenloo sama bopp, bla bla bla, coow yi am. Mu ne ah ok. Fekk Déthié di doxoon diggante bi. Déthié, yéen Déthié, yéen loolu rek war na leen jaaxal. Déthié Fall ci quelques jours, pum pum pum, 2, 3 jours mu dox rek affaire bi ñu booloo rek ngeen génn eh réglé naa lu musul am. Gars yi ne lan la? Oui, boole naa Wallu ak Yewwi. Gars yi ne waay waay, loolu yomb na de. Déthié Fall am na crédibilité boobu noonu dem tibb waa Wallu ñëw ñu, mais ça va, il faut ça va, attention, attention, Wallu ñëw pour Wallu leen de. Wallu benn pion la ñu am, benn pion la ñu am, mooy nan la ñuy defee processus ak procédure boo xam ni dañuy yaawi yoon wi pour kii di Karim Wade ñëw falu. Ah, ay affaire de place la de. Non, ay affaire de place. Bu ma duggee fii doo, yow doo ñëw fii, bu ma duggee fii doo ñëw fii. Loolu la rek la, du leneen de. Way, ils ont, dañuy waxtaan seen biir de. Waaw, way, dañuy waxtaan seen biir de. Non, waaye yéen nag bu ñu leen waxal dara doo leen gis, tant que dalu leen doo leen xam. Bu ñu leen waxul dara doo leen gis tant que. Mais Boubacar Camara, c'est Karim Wade. Li ngeen xamul dafa bëri de. Boubacar Camara, bu ma pa père di wax ne Boubacar Camara c'est Karim Wade, loolu mat na un mois, wallaay ëpp na ko sax. Boubacar Camara, Moom du moom moo doon jàppale, lu mu tuddati, Ousmane Sonko, lu mu tuddati, paa boobu moo tudd Boubacar Camara, non? Parce que man seen tur yi sax xaw ma ko. Ki jaar ku doon jàppale Ousmane Sonko ci partem ba, lu mu tudd? Du Boubacar Camara, paa boobu noonu, non? Paa bi bu mu bàyyee Karim Wade, bu mu bàyyee Ousmane Sonko génn ci partem ba, la ma père woo ne ma ma ngay dem de, ma ngay dem de, ma ngay ñëw de, ma ngay ñëw. Ma ne ko fu muy ñëw? Mu ne ma ma ngay dem ca Karim de. Ma ne non, looy wax nii? Mu ne ma si booy gaayen boobu noonu, man xaw ma ko woon, wallaay xaw ma ko woon. Boubacar Camara la tudd, non? Mu ne ma Boubacar Camara ca Karim Wade la jëm. Eh, Boubacar Camara ca Karim Wade la ne, te ma nga woon jot na xaw ma nangam nangam, parce que man xaw ma ko woon. Ba mu fay dem bay génn, lu ko fa yóbbu? Ca Karim Wade la nekk de, sama gars yi, ca Karim Wade la ne de. Waaw kay, waaw, jàppale na, waxuma bokk na Pastef, dama ne jàppale na Ousmane Sonko, jàppale na fi Ousmane Sonko quand même, il faut l'accepter. Waaw, Boubacar Camara moom, ah, kookoy Boubacar Camara, kooku ci Karim la de. Waaw kay, mi ngi dégg ak ñoom de, réeróowul ak ñoom de. Waaw, dama ne la ñun dañoo ñëw pour changer système bi. Gars yi, c'est des éléments du système grandis dans le système qui sont là pour ce système et di dox système boobu noonu foowuñu. C'est-à-dire bëgg yàpp bu mu la tax a mélanger yàpp yu àndul quand même. Bëgg yàpp mënul tax a mélanger nga bëgg a jaare yàpp mbaam, yàpp golo, yàpp xaj, yàpp xar. Bëgg xiif taxut a jaawale ñett, jaxase ñetti yàpp yooyu pour lekk, pour sa biir fees. Déggu leen ma de. Merci. Boubacar Camara était avec Karim. Il a facilité les négociations. Merci beaucoup. Kon te man xaw ma li ngeen di wax nii de. Lu gën a neex mooy damay wax ngeen may confirmer, te man nekkuma ci seen biir parti yooyu ba xam lan moo fa xew. Parce que man bokkuma benn parti politique. Donc newuma ci seen loolu. Ngeen war a mun a xam ni waa ji li muy wax xam na ko, maîtriser na ko. Ndax man nekkuma ci seen parti yooyu, du ma toog seen réunion, xaw ma seen parti ba pare di wax li nekk ci seen parti. Ngeen ñëw di firndeel li may wax yéen seen bopp, yéen ñi toog di wax fi firnde. Man xaw ma woon sax kuy Boubacar Camara. Dama ne la ko Boubacar Camara mbaa newuloon kooku doon jàppale Ousmane Sonko. Tak mu nuroo ñu ngeen ne ma waaw moom la kay, man la mais kooku mi ngi ci Karim Wade. Ngeen ñëwaat ne waaw kay, parce que il a moom moo def sax ndox négociation yi. Mais nan laa ko xamee? Nan laa ko xamee? À des centaines de kilomètres de Dakar, ma toog fii xam di wax loo xam ne day nekk ci fu ngeen di dund yéen. Li may wax mi ngi biir Dakar, nekk foofu noonu, noonu ngeen koy négocier, nekk foofu noonu ngeen koy gis. Te man maa ngi nekk des centaines de milliers de kilomètres. Xanaa loolu war ngeen xam ni kon tout se joue ci suuf. Yéen ci kaw ngeen koy yëgee, mais man tout se joue ci man ci suuf. Sous-marin bi lañ may jox information sous-marin. Kii gis na kii, kii wax naa kii. Bougane Gueye Dany bu muy jóg di jéem a gisante avant di gisante, di bugg a gisanteeg, di bugg a wax ak Karim Wade, Karim Wade ne bëgg a wax ak moom. Est-ce que yëgoon ngeen ko? Bougane Gueye Dany moom xamoon na ne amul ay parrain yu mat, parrainage bu mat, amuloon parrainage bu mat. Ci la jógee dem ci benn élément wu Karim Wade Dakar di jéem a waxtaan ak moom, sottiwul. Ñu jéem a def lien bi, Karim ne moom buggul booy bi, soxlawuma ko la wax, soxlawuma ko. Parce que ñoom ñëpp xam nañ ni waa ji amul force. Ñëpp ñoom politique bi Sénégal yëpp xam ne Bougane amul force. Bougane des années, des années, des années, même lu gën a ndaw muy parrainage mënu ko matal. Dara musul matal. Kan moo soxla kooku? Koo xam ne da ngay toog rek ci média rek taxaw woy maa fi doon troisième parti politique, mais ci lan? Élection présidentielle dañ la recalé ndax parrainage bii, ñi recalé la ndax parrainage bële, ñi recalé la ndax parrainage. Yow amoo même parrainage, amoo ko. Nga jël ci ay turu jooni jooni, jël seen carte d'identité. Xam nga jooni jooni booy inscrire ci seen affaire da ngay jox carte d'identité. Mu dem jëli turu gars yi nekk ci carte d'identité jooni jooni bi yëpp, dóor ci parrainage. Gars yi ne ko yow bul ñu fontoo, yow ñii parrainé nañ yeneen parti pour dàq élection yi passé. Base de données jooni jooni la dem, tur yam fa fekkoon ñëpp jël. Sa may mais fu mu nekk nii jommi la def. Démb gis naa on va dinañ ko yóbbu ci fan nga koy yóbbu, fan Bougane, fan nga koy yóbbu? Après ñëwaat nag xool ak discours am, je suis même prêt pour xeex Macky Sall, dem ànd ak Yewwi Askan Wi. Ah, loolu tey la.
Kan moo la dàq Yewwi Askan Wi? Kenn dàqu la de. Yaa fa génn nii, yaa fa ne ñokket génn. Ñee créé seen kàcc-kàcc, nga taxaw naan man sax am naa kàcc-kàcc. Yow ab kàcc kàcc nga yor, kàcc. Ñoom kàcc-kàcc lañu yor, yow kàcc-kàcc nga yor. Mafia kàcc-kàcc, mafia gu mun a kàcc nga yor. Ñee yor mafia kàcc-kàcc. Waaw, mafia kàcc-kàcc, yow yaa yor mafia kàcc-kàcc. Yow Bougane, mafia kàcc-kàcc. Jooni jooni, jooni jooni, base de données jooni jooni la dem jël seen carte d'identité. Yow mi sax, yow Malathion yaa nga ca. Loolu moo tax ñu bu base de données bu jooni jooni, carte d'identité nga yónnee xaalis jooni jooni, carte d'identité, tur ba, sant ba, moom la dem jël remplir ko ba mu fees, jël ñëpp faux usage de faux, jël jox gars yi ñëw xool la. Waaye mais yow Malathion mii kat moom ma nga ca base, ma nga ca parrainage Ousmane Sonko yi. Noonu lañ ko dàqee nii, perte. Ñi am seen kàcc-kàcc mu ñëw jóge fee, man maay mafia kàcc-kàcc. Yow mafia dara amoo ko, dara dara. Il faut nga dem nag Bougane góorgóorlu quoi. Man Bougane nag dama ko yërëm nag, moom laa gën a yërëm ci Sénégal. Maay troisième parti boo xam ne politique boo xam ne Macky Sall sax dafa ma ragal. Yow ku la ragal xanaa muus, muus sax mun na laa ragal. Bougane force amoo ci dara dara, amoo nit, amoo xam-xam, amoo matuwaay, amoo dara dara dara. Non, yow moom lépp nga ñàkk Bougane, lépp nga ñàkk, amoo crédibilité. Bougane moo fi génnoon di saaga ndey, non? Bougane moo fi génnoon waaye ku ma ci kii ma teg ca nangam daan ndey. Xam nga man ba mu gisee gars yi ñëw ay Bougane, bu nga jël Bougane def ko benn wëli wala dara, damay toog di ree. Moo yëpp la Bougane am. Bougane tooñ na doomu jàmbur, Bougane bàyyi na jabar këram, dem jàpp ab benn journaliste bu bokk ci këram, benn animatrice, di ci bàcc, di ci bàcc, di ci bàcc, di ci bàcc ba Yàlla ne affaire yi yu leet mu tiit. Xam nga booy sëgg ci benn mbir boo xam ne daganul, nga bàyyi sax jabar, daganul, nga jàpp ci jigéen joo xam ne da lay liggéeyal kese, di ci bàcc, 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 di ci bàcc ba affaire na yuréet génn, nga tiit jàpp sa wuy sama ndeyooy wuy yaay, ñu ne ah, Bougane tooñ na animateur am, tooñ na animatrice am, tooñ na animatrice am. Mu jommi jaaxle ne xaaral ma takk dolli ca, mais du woon décision am. Ñu ne ah, Bougane ñëwati xuuxaax, parrainage yépp cóol, Bougane génn, am naa mafia kàcc-kàcc, amu ci dara, maanaam fenkat la. Bougane génn, njaalookat am na, fenkat am, am na beneen bu ñëwaat, saagakatu ndey la tamit devant tout le monde. Ku ma wax nang ma nangam tànn sa ndey la wax devant tout le monde, yëpp di ko dégg. Léegi kooku ban moo société la amul? Ban la loo xam ne Yàlla la koy rëbb la amul? Saaga ndey direct devant tout le monde, saaga ku ma nangam ma nangam tànn sa ndey, ñi mu ma ci sax jaar, ku ko déggul ci média, ah ci média ñiy waxati say animateur nga tayle leen ndax kan? Mamour Diallo, sa doomu ndey Mamour Diallo, nga tayle sa animateur boo xam ne ni ngeen yàggee, ah animateur boo xam ni buñ bëggee sa presse, buñ ko bëggee, c'est grâce à lui. Ñuñ bëggee tey bu ñëpp dem ci suivre presse Bougane kan la? Ah revue de presse nga tayle ko ndax Mamour Diallo. Audio Mamour Diallo bu ñuy teg rek nga tayle koo xam ne yéen a àndoon depuis bërki démb. Pour lan? Pour lan? Pour lan? Mamour Diallo, Adji Sarr. Tax bu ñu ñëwee wax la Bougane fa mu jaar ci Adji Sarr, nga ñenn ñi di dof doflu, ñenn ñi. Ahmed Aïdara lu mu deful ci tel kii am amul. Bougane Gueye Dany tayle ko ndax Mamour Diallo. Bu fekkoon taqewul foofu kay xanaa. Sama gars yi tamit, c'est que Sénégal rek dañu dul jël temps réfléchir. Bu Mollah Morgun waxee dara nga taxaw ne waaw, ok, nañ def calcul yi. Bougane Gueye Dany, Ahmed Aïdara, ak nu ñu yàggee ak lu fa Ahmed Aïdara def, affaire Mamour Diallo, audio bi nga xam ne ñëpp yor nañ ko, jaarale ko, jàllale ko, nga xam ne même bu ñu ko jàllalewul la ñëpp xam nañ audio boobu ndax dégg nañ ko, mi ngi ci internet bi. Pour sa doomu ndey bii di Ahmed Aïdara jàllale ko ci télé bi rek, ci média bi rek, jaral na nga daggate ko ba mu démissionné, nga pare ci moom. Waaw, lu waral loolu? Kii di beneen journaliste bi pare, nga ñàkk ay journaliste yu aay ndax lan?
Kon xanaa du affaire audio, ndax bu dee audio bi rek ñëpp am nañ ko. Non, kon du audio bi, kon leneen la. Xalaat dafa baax ci nit. Nga ne kon du audio, parce que bu dee audio bi kese, vraiment am na lu am ba tax Bougane di protéger Mamour Diallo ci média am. Parce que man bu dee sama doomu ndey moo koy teg, ma ne non, tegal affaire bi, mi ngi ci média bi, mi ngi YouTube, mi ngi s'en fout, tegal audio la, audio bi ñëpp ko ci jot, tegal mu teg. Mais lan moo tax mu pare ne kii du ko, audio bi kenn du ko teg sama télé, kenn du ko teg ci sama média, ba jaral ko say ponkal yu bokk ci yow dem, nga war a xam ne lii c'est louche, nga xam ne lii am na taq-taq, am na lu, mais xalaat, xalaat moo koy def, xalaat ku dul xalaat nag moom mu ne da ngay calculer. Waaw, da ngay xam ni kon diggante Mamour Diallo ak Bougane Gueye Dany, diggante bi foor na loolu. Ca njëlbeen ba la, ca yulli wulli tulli yi la, ca ndulli yi la, ca ndulli yi la. Cay moola, ca ndulli yi la, ndulli ya fa mu la jàpp moo ko xam, fa mu la poñe ba munoo nokki moo ko xam. Pa Assane pertinent kile ñëpp di ko wër. Affaire Bougane, affaire Mamour Diallo moo tax mu jóge fa, lu ko fa jëlee teg ñu ne ko doo ko teg. Li may teg mi ngi ci ñëpp, ñëpp am nañ ko, ñëpp déglu nañ ko, mu ne non, du tegoo fii de, fii moom du fi tegoo. Waaye yow kon Bougane, yow lu xew, lu xew diggante yow ak Mamour Diallo? Affaire bi doy na waar di. Li nga xam ne ñëpp am nañ ko, nga ne yow kenn du ko teg ci média, kenn du ko laal, du laal, bul jege. Ahmed Aïdara dem na, ah, kii di li Pape Assane, Pa Assane ngay dem. Bougane nag lii nag am na lu ci nekk nag. Ah, yow kan moo la téye ak fan la la téye Bougane? Affaire bi doy na waar de. Mamour Diallo moo la xoj wala Adji Sarr moo la ŋoj? En tout cas daal seeni mbir moom bëggoo mu jaar. Baatu Adji Sarr bëggoo mu jaar ci sa média, baatu Mamour Diallo bëggoo mu jaar ci sa média, seeni audio bëggoo mu ci seen waxtaan, ñoom ñaar waxtaan kese. Mamour Diallo, Adji Sarr, dara garaaw ci waxtaan kese, nga ne du jàll ci sama média, du fi jàll, du fi jàll, bay dàq say animateur. Yéen xamu leen lu xew ci réew mi, cey lu xew ci réew mi. Xaaral ma jëw, ana kooku doon woy lu xew ci réew mi, xaw la maire boobu, lu mu tuddati sax? Mais sama moroomu yaay yooyu doon woy rek, lu xew ci réew mi, la mbalax boobu doon, sama yaay ko doon déglu ndeysaan. Est-ce que du mbay, nday mbay jiiñ ma, jiiñ ma, xaar ma jéem a xool teg ko bokk. Chantage bi dafa saf de. Chantage ba dafa saf sap. Gars yi nag, gars yi yaakaaroon Bougane ndeysaan pour dem ci partem ba. Gars yi yaakaaroon Bougane pour dem ci partem ba, affaire bi mujj naa cool quoi. Massa, massa, ñi ngi leen massawu, ñi ngi leen di massawu, ñi ngi leen massawu bu baax a baax. Man de, man gars yi may dem, ñu ma gis ñu dem ci liste Bougane yi, man dama ne mais ñii dañuy rêver debout. Mais ban Sénégalais moo mun a toog nii rek, toog, toog quoi, gëm ni moom liste Bougane dina dem ci ba muy doon député? Non, sama caporal Ousseynou Fall dafa bokkoon ci liste bi. Kooku sama mbokk la waaye sama xarit la. Dafa bokk ci liste. Non, liste Bougane. Non, liste Pape Djibril Fall sax moo gën a baax bu Bougane. Xaaral ma teg li xew ci réew ma man, xaar mbay ma jaaga li xew ci réew mi. Ah. Oui, sama ndey. De réew mi neex waay. Waaw, ma teg aya bimbam waay, aya bimbam. Réew mi neex. Sama ma tegale aya bimbam, aya bimbam, ay Bougane Gueye Dany. Ndeysaan, sama jamono yaay. Maa ngi koy may sama yaay. Di ko may Bougane Gueye Dany. Fadel Barro. Bu Fadel Barro nag moom war na leen yéem de. Fadel Barro, Y'en a marre. Fadel Barro, jéem nga doon maire de Kaolack. Benn Y'en a marre si jàppale wu la. Kenn génnul ne jàppale leen. Fadel Barro moom ci blanchiment d'argent gu metti la nekk. Fadel Barro di maire Kaolack. Caat génnul jàppale la. Kilifa génnul jàppale la. Gajaga génnul jàppale la. Génnuma jàppale la. Booy Maane génnul jàppale la. Waaye Y'en a marre génnuñu def discours. Musuñoo wane seen bopp ni jege nañ la. Nga lajj. Ñu xuux, nga ñëwaat encore ne da ngay doon, mais nu mu tuddati, député Assemblée nationale.
Benn élément Y'en a marre musu cee yëy yàbbi ci. Sa waay ku bokk ci ab kër ne day dem, yaayam votelu ko, papaam votelu ko, maamam votelu ko, nijaayam votelu ko, rifu votelu ko, kilifa demu fa, ya caat wanewul, kenn wanewul. Xanaa loolu nag sa waay buñ ne la kaay nga ne daw, buñ la waxee nga war a daw de. Fadel Barro ba ne woon ak ñoom suba ngoon guddee ba yeewu di jóg Y'en a marre ga dem pour doon maire, kenn génnul, malal génnul, kenn génnul wax, ñoom ñëpp daw bàyyi ko fa, amu fa ñaari point. Yaayam génnul, papaam génnul, mu ñëwaat ne day doon député, munul mat parrainage, 10 parrainage amu ko, te tuuru benn Y'en a marre si new ca. Xanaa loolu nag war ngeen a xaw, war ngeen a calculer lan la. Waaye may leen ma waay ma ñëw waay, may leen ma, bu leen ma indi loo wax, kaay leen ñu dégg xaar mbay ma jaaga. Dëgg la. Ay ay sama Sénégal tas na. Dëgg la. Ay ay sama Sénégal tas na. Dëgg la mère aja. Dëkk bi kay bimbam. Sénégalais yi jommal nañ ma. Bimbam bimbam. Oh, réew mi jommal nañoo. Mère nag commencé way aya bimbam baa ngi gudd de. Oh, refrain 50 minutes. Aya bimbam way way leen waay. Aya yoo réew mi jarul ñaar dërëm. Ndeysaan réew mi de aya bimbam la. Réew mi ay golo rek a fi ne. Dëgg la. Aya bimbam, aya bimbam, aya yoo Sénégal moom tas na. Dëgg la. Aya yoo réew daweeraam dëgg. Aya yoo woleen Bugaan conseiller ko. Waaw. Koole woo leen Bugaan conseiller ko. Aya yoo woo leen Fadel Barro conseiller ko. Aya bimbam, aya yoo réew mi lu muy nuru. Dëgg la. Ci Yàlla. Dëgg la. Aya bimbam, aya bimbam, aya yoo mais réew mi jommal na ma. Aca aya bimbam ci réew mi. Macky Sall, Benno Bokk Yaakaar. Ayayo Sénégal bugguñu dara. Lu fi Ousmane Sonko def lu de la leen jàppale, waaye ñii de ñoo mandi di nelaw. Ousmane Sonko bàyyi na bon d'essence, bàyyi na salaire, jëlul oto, wax na bu bëgg a dee, waaye xaj yi dee yi dañuy nelaw. Ñii jaruñu dara, da nga yuuxu ba dee, waaye dañoo mandi di nelaw. Benn boo ko yaakaar tas na yaakaar, tëddee nañoo Adji Sarr, fen leen ne dañuy def procès kat amu ca. Man réew mi doy na ma sëkk. Dëgg la. Aya bi mam ayayo Ousmane laa yërëm. Ousmane Sonko yërëm naa ko ndeysaan. Fu mu juddoo baaxul, ci ñu mu juddu baaxuñooy, bëgguñu dara, gàcce dina leen rey ñuy dox. Ay waay Ousmane ndeysaan bàyyi na essence, bàyyi bon gasoil, bàyyi salaire, waaye est-ce que ñi jar nañ ko? Nalawkat yi, mandikat yaa ngi nii, lu leen Macky teg ñu nangu ko. Aya bimbam, aya bimbam, aya yoo réew mi jarul 100 francs. Du ñu tus, du ñu puus, du ñu paas, tappet luñ leen teg tegoo ko. Billaay réew mee jom, réew mi du gat, du réew tus. Ku la gën a tàppet nga ne ma kii la wax rek, du ñu 100 francs. Aya bimbam, Bimbam ayayo, réew mi ku leen jur yërëm leen. Waaw, Macky Sall di puub seen gémmiñ yi ñuy wann. Aya bimbam, Sénégal porte à porte, Sénégal réew yi Macky ngi day seen gémmiñ yi ñuy warax. Luñ sàcc warax wann ngay seen gémmiñ day ci dem. Porte à porte, Sénégal porte à porte, xaw ma nu ñu koy waxatee. Aya bimbam, aya bimbam, lu Macky Sall sàcc warax ko wann day leen dem. Aya bimbam, waay ndeysaan. Aya bimbam, aya bimbam, aya yo Sénégal porte à porte. Lu Macky Sall sàcc moom ak njabootam lekk ba seen biir fees, ñu day ko seen gémmiñ yi dem. Ayayo Sénégal mooy porte à porte. Dëgg la, Macky lum lekk day leen ko dem. Aya bimbam, aya bimbam, ayayo lu Macky sàcc day leen ko. Ndeysaan. Ayayo Sénégal porte à porte. Lu Macky Sall day lekk mu res mu day leen ko ci gémmiñ. Ñu warax toog di débat. Macky de dina leen rey, Macky dina leen rey. Billaay bu leen bàyyiwul ñoom ñëpp bàmmeel la ñu jëm. Merci waay, merci mère, merci. Aya bimbam, merci mère. Waaye bi neex na trop, merci beaucoup, kontaan nañ trop vraiment. Lii lañ fi amoon, dëkk porte à porte ma ngi noonu Sénégal. Ñoom dañuy sàcc ay milliards lekk ko mu rees ak jàmm, ñu day leen ko, askan wa yëy ko. Waaw, mooy Sénégal porte à porte. Sénégal porte à porte boo ko déggee mooy suñu njiit yi ay milliards la ñuy sàcc, toog Sénégal lekk ko fa ba mu rees, bu ñu waree day ñu ubbi gémmiñu sénégalais day leen ko dem seen yoon. Sénégal mooy porte à porte. Donc sama gars yi, ñu ngi leen di remercier bu baax. À bientôt incha allah. Sénégal porte à porte, one love. Affaire yaa ngi noonu de, gars yaa ngi seen biir buy daw yi ña nga fa de. Lekk rek, lekki milliard day leen ko rek. Sénégal porte à porte mi ngi noonu. Waaw, comme ñun bugguñu dara, bugguñu dara, dara, bugguñu dara, dara, dara. Ku la dàq sàcc milliard nga ne ma kii la. Buñ ñëwee politique nax ñu Ousmane Sonko à côté. Non, man bu ma man moom sincèrement, sincèrement, bu Ousmane Sonko bu amul deux, maanaam Ousmane Sonko fu mu bokk, surtout xool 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 nuñ def Ousmane Sonko wa ñu ak Mimi Touré. Bu Ousmane Sonko amul 120 députés assemblée nationale, ma bàyyi réew ma. 120 députés assemblée nationale bu ko amul, ma bàyyi réew ma. Ah, man maa ngi dem sama gars yi, wax naa leen li am. Chaque jour ngeen ñëw way moo la man chaque tey laa yeewu gis junni kii bi dafa génn OFNAC bi, rapport dafa génn, ma gis ay 18 personnes ko ne moo la ñu ngi jéggulu, moo la baal ñu waxoon nga ñu lii. Ma yeewu, man boobu maa ngi yeewu naa, xam heure yi bokkul, taluma leen sax, man dama war a liggéey. Ma yeewu dem liggéey, ma wàccee laa toog dégluwaat audio yi, ma gis ku nekk di jooy, moo la baal ñu, moo la lu ñuy wax waa koñ ba. Ma ne waa lu xew ci réew mi, rapport yi génn, li nga wax yëpp dëgg la, nee nañ Ousmane Sonko il a raison, Mamour Diallo ak Tahirou Sarr sàcc nañ 94 milliards. Ma ne xaaral ma ubbiwaat déglu benn audio, moo laa baal ñu. Ma ne waaye mais ñii du ma leen noq, yéen ñii nit lañ. Moo laa baal ñu, yéen ñii nit lañ yéen. Déggaat kenn, waaw ça va, moo laa nag, moo laa baal ñu de, moo laa baal ñu de, li nga wax yëpp dëgg la, li nga wax yëpp dëgg la. Man moo laa danaa toog fi di leen fen, di wax ay wax yoo xam day nuru di jege de. Man ma gisaat beneen ponkal bay moo laa ça va nag, moo laa billahi li nga wax yëpp dëgg la, moo laa yow ku la weddi dafa dof, dafa du nit. Ma ne ñii nit, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw man.
Moo tax bu ma woowee père, gars yi de ñu ngi may woo naan Mollah baal ñu, Mollah baal ñu. Mu ne ma loolu lu xewati? Ma ne rapport yi da lañ dégg li ñuy liir naan Mollah baal ñu. Ñu ne, mu ne ma waaw yow ñii moom ci baal la ñuy dëkk de, ñii tant que deewoo de ci baal la ñuy dëkk ak yow, amul leneen. Chaque jour yaay am dëgg ci ñoom, munuñu leneen. Mollah daa fen da amul. Mollah kay ñii tant que yërëmoo leen. Ah, mais nag bis ni ki tey ngir Yàlla gars yi baal naa leen, bu kenn ñëwaat ne ma Mollah baal ñu. Lépp loo leen gis ñëwaat, bu leen ñëwaat ne Mollah baal ñu, baal naa leen. Bu leen sax ñëwaat naan Mollah baal ñu, baal naa leen. Amul, du amuñu àq, àq amul suñu diggante. Lépp lu may def dama koy def te Yàlla tax, dama koy def ndax Sénégal tax, mais amul benn àq bu am sama diggante ak yéen, amul benn àq. Sama engagement la, man maa ko jël taxaw pour la bonne information di leen ko jox, mais vraiment amul àq, baal naa leen, dégg nga, ngir Yàlla bu leen déggaat leneen, parce que avec le temps lépp day leer, lépp lépp lépp. Affaire Mamour Diallo léegi leer na, ah, affaire dossier Adji Sarr leer na, affaire te waxoon naa leen tamit bu leen fàtte septembre di ngeen am premier ministre, di ngeen ñëwaat Mollah baal ñu, yaa ñu waxoon septembre ministre dina am premier ministre, Mollah baal ñu. Boobaa ku ñëwaat naan Mollah baal ñu dinaa la noq, dinaa la karwaase. Bu fi kenn ñëwati naan ma baal ñu. Waxoon naa leen décembre bii di ñëw aussi dinañ indemniser booy yi ñu rey seen famille yi nga xam ne booy dañoo rey seen. Bu kenn ñëw na ma Mollah baal ñu nag, wax naa leen ko nag, ñaan naa leen ko ngir Yàlla, baal naa leen, amul leen, amul àq, baal naa leen. Bu kenn ñëwaat fi naan ma Mollah baal ñu, jàpp leen ci rek. Te xam naa léegi ngeen génnaat encore Mollah baal ñu, lu ma wax yëpp Mollah baal ñu ngeen di mujjee kese. C'est normal nag, amu leen wa ay tàmmu leen am ay nit yu Taxaw Sénégal jaral leen ñuy reyante di wax dëgg. Xam nga xamu leen ko woon. Boo leen gisee bu mel noonu da leen di jaaxal ak ay dossiers yoo xam ni dañ leen umpoon tëleen, ñu ñëw jox ko Mollah, Mollah di ko joxe. Mais oui Mollah HM sax dégg naa ci HM naar bi HM yaa ma ko njëkk a wax, yaa ko njëkk a wax Mollah baal ñu, Mollah baal ñu. Mais baal lan? Ci lan? Ci lan laa leen di baal? Ah oui, dama dégg nañ sax naar bi nga doon wax ci Covid ba, naar bi feeñ na ci kii bi. Ma ne yéen ñii, ñii nag, ñii moom dañoo feebar. Sénégal jar nañoo yërëm de, jar nañoo yërëm nag, dañoo yërëm. Kan laa leen wax? Buuna, Buuna Taal. Xaaral ma génne leen Buuna Taal ak El Hadj Diouf. Mais El Hadj Diouf sax footballeur ñoom xamuñu woon ni lekk na ay milliards ci Covid bi. El Hadj Buuna, xaaral ma indil leen Buuna Taal. Maa ngi dem nag, damay dem nag sama gars yi. Live bi xam naa samedi la, tey dama doon freestyle nii rek. Non, dofuñu sax dégg, dañoo xamul, dañoo xamul quoi. Xamuñu sax ni dañoo xamul lu bëri, parce que lii tam dafa nekkoon lu leen jaaxal, ah, dafa nekkoon lu leen di jaaxal quoi. Waaw. Xaaral ma def Buuna Taal Sénégal APR nag, wan leen kuy Buuna Taal, ki tegoon Buuna Taal bu ko nekk sax maire Dakar Plateau. Mu ne leen Buuna, Buuna, ah, Plateau, Buuna Plateau. Gars yi xamuñu woon sax Buuna Taal, Buuna Plateau, borom macaroni ba. Gars yi sénégalais naan nii xamuñu, mosuñu dégg Buuna. Tey ñu dégg ñu Mollah baal, kii mooy Buuna, Buuna, kii mooy Buuna, kii moo dóor, kii moo waroon gérer spaghetti bi, kii moo leen waroon gérer seen spaghetti. Kii xool leen ko nu mu niroog El Hadj Diouf, ñoom ñaar mi ngi nii. Buuna bu Courbevoie, Buuna bu Plateau, mi nga nii de. Gis nga maire, xoolal maire la bëggoon doon sa candidature. Buuna kii la, kii de mooy Buuna. Xool leen Buuna, Buuna ngi nii de, mooy borom spaghetti ya, ma nga nii moom ak El Hadj Diouf rang ñu dóor ay milliards seey. Indiwuñ dara, ay échantillon lañ fa bàyyi, échantillon seey. Kii de mooy Buuna. Buuna macaroni ngi nii, Buuna Taal macaroni, Buuna Courbevoie, Buuna Plateau. Mais doo leen information yu mel ni jox, au lieu ngeen dem def ay recherche, doo leen def ay recherche, da ngeen di toog di ma xool. Buuna, ma ne leen Buuna, Buuna Courbevoie, Buuna, Buuna, Buuna Plateau, Buuna El Hadj Diouf footballeur. Gars yi naan ah, ah. Ma ne ñii ku leen juróom yërëm leen, xamuñ dara lu xew. Ah, ah. Léegi nag il faut ma ñëw ne leen Buuna Taal APR, Buuna Taal mii ca Buuna, Buuna dóorkat, Buuna ngi nii de, lekk na ay milliards sénégalais taxaw ne xool ko ak pinsam, xool leen Buuna ak pinsam rek, ay milliards sénégalais yi la dóor de, taxawee ne moom ak El Hadj Diouf. Buuna Courbevoie. Duñ def recherche, paresse intellectuelle lañu am, dañuy toog rek di la xool, di la xool nii rek.
Buunaa ngi nii, xool leen buuna, buunaa ngi nii di politique, buunaa ngi nii di politique bi, buunaa ngi nii de. Boo leen defee buuna rek, xool leen, buunaa ngi nii de, comme El Hadj Diouf de, comme papa El Hadj Diouf. Buuna, buuna, xool, mi ngi nii, day politique de, day dox, da ngay dox soxlaam, day dox soxlaam de, sénégalais. Xameewu leen kii tam, kii gis naa ko seen télé yi temps yi passé muy wax rek. Xameewu leen kii, xamu leen lu xew. Safar la, Sénégalais dama leen yërëm, xameewu leen kii. Vendredi passé mi ngi TFM di ratatati, di duur rek. Kii xameewu leen ko ci ginnaaw buuna Courbevoie, xameewu leen kii di wax waxu saaga, naan gars yi saaga pël bi nga xam ni waa booy bi da ko ruux bant, ruux ko muy julli, mu ruux ko, pël bi may ko 100 francs, après mu dem ruuxaat keneen, mu dagg bopp bi, mu di conseiller naan bu leen saaga. Mi ngi nii de ca jàkkaarloo ga, mi ngi nii buuna de, ma ngi nii buuna de. Xamu leen lu xew ci réew bi yéen. Moo tax ma dóor leen aaya bimba. Mi ngi nii de, ma ngi nii ci ginnaaw buuna, mi ngi nii, ma ngi nii ci ginnaaw buuna de, buuna kur bu am nee na saaga. Mu leen di jox ñii ñooy toog di leen conseil, toog ci télé te duñu leen wax ñii ñooy ñan, duñu leen ci wax dara, dañuy ñëw rek toog. Saaga yi dañ ko war a arrêté. Ñii nekk ci internet bi di saaga. Xam nga, dinaa leen jox benn histoire. Dafa amoon benn pël bu doon julli, benn xale ñëw ruux ko ta ci taat. Mu pare julli, woo xale bi, may ko 100 francs. Xale bi di dox di taxawaalu, gisaat keneen koo xam ni mi ngi julli, xale bi di ko ruux. Bu ko xale bi ruuxee, di xaar pour kooku jóg may ko 100 francs, kooku jóg rek tàggale bopp ak baat bi. Gars yi di oui, oui, c'est vrai, c'est vrai. Gars yi di ree, muy raconte histoire. Waaw, kon saaga dañ ko war a arrêté. Kii amul benn conseil bu mu leen di jox, mais comme ngeen xamu leen ko, xamu leen ko, xamu leen démbam ak bëri démbam. Safar laa. Non, waruma reetaan lii nag, parce que Sénégal moom, man Sénégal moo tax damay romb rek di dem. Billaay, man pour ma toog di seetaan nii ay, man doo ubbi affaire gis gars yi toog nii nii nii, man ah kii kan la, kii xam nga buuna sax mun na toog seen télé yi te doo leen xam. Buuna te toog kay. Grand yi luñ def France, grand yi luñ def France. Non, grand yi duñu nit, grand yi duñu nit. Non, dañuy dóor rek, dañuy dóor rek, dañuy dóor rek, duñ maye dara, dañuy dóor rek. Non, réew dóor la. Léegi ñun ñu ngi dem waay. Ma may bii nag, bu ma paree ci bii rek du ma ñëwaat nag, damay dem. Waaw, ma kan laa leen di mayaat sax? Doon jox naa leen aaya bimbam, bimbam bi dégg ngeen ko. Ban laa leen di joxaat? Waaw, gone Sénégal ku leen juróon yërëm leen, boobu laa leen di tegal. Nu mu tudd bo woy bi, nu mu tudd sax? Gone Sénégal ku leen juróon yërëm leen. Théodore Monteil, Théodore Monteil, Théodore Monteil. Gars yi, noppi leen rek, bu leen xam, noppi leen rek, bàyyi leen ak ñii ak Sénégal rek. Yéen bàyyi leen ñii ak Sénégal rek. Rente xuuxaan tekki tubéy tere mu të bàyyi mu gis. Bàyyi leen ñii ak Sénégal rek. Yéen bàyyi leen ñii ak Sénégal. Xaaral ma teg gone Sénégal ku leen juróom yërëm leen. Kan moo ko way? Non, non, waay yow, man ma lay wax samay maasu ñoom yaay, nga wax ay ñoom tiiti Soda Mama Fall. Waaw, ok, ma tegal leen ko après ñu dem quoi. Ku leen juróom yërëm leen. Ay woy kii la ñuy ah. Bougane, kan moo ko may? Kan moo ñaanal Bougane mu doon milliardaire? Kan moo ñaanal Bougane mu doon milliardaire? Dégg naa am na sëriñ bu ko ñaanal mu doon milliardaire. Waaw booy, bëggoon naa leen tegal kii ah, Soda Mama Fall, gone Sénégal bi, mais waxtu bi jot na, garaawul. Ah, si sa week-end rek, incha Allah, week-end bi incha Allah. Affaire bi jeex na quoi, mais week-end bi rek. À bientôt.
How fast can you buy home insurance from square one?
Ciao ciao sama gars yi, à bientôt.
How?
Dans ce week-end incha Allah.